Non, dinaa ko xaw a kii. Mas baax na, baax na. Jërë ngeen jëf internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes. Tey nekk ñu ngi diwaanu Géejawaay. Gis ngeen bébé Eva, ñu xamee ko bu baax ci li nga xam ne moo ci réseaux sociaux yi, moo woote nag ndogu. Gis nañ fi suñu yaay yi ñëw nañ, waaye gis nañ fi ay célébrité. Ki ñu toogal nii nag di yaay ci Mame Ndiaye Savon. Bu ñu nee Mame Ndiaye Savon, Sénégal ñëpp day dem ci ki nga xam ne mooy jaay produit di diw, waaye tamit di ay saabu fi ci réew mi, nit ñi ràññee ko, muy def liggéey bu am solo. Suñu yaay ñu ngi koy ziar, mu def sanc bu am solo. Yaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi doole ziar.
Yaa si jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Yaay, tey sa doom xewle, nga ñëw fekk si ko, ndax kuy ànd ak sa doom mun nañ ne sa doom la, muy bébé Eva woote ndogu. Naam, maam negu fi, yow nga ñëw teewal maam, teewal njaboot bi.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Maam daa dem voyage, nekk fi, waaye maa ko fi teewal. Bébé Eva nag di xale bu baax, di ànd ak maam mu ndaw te Yàlla rek tax, te yàqu ci dara. Barke Seydina Muhammad, mu bëgg maam te Yàlla rek tax.
Macha Allah, macha Allah. Yaay, dafa mel ni yow tey nga wax ñu si bébé Eva dina am solo lool, parce que nekk na ak sa doom te xam nga ko bu baax. Yan seede nga mën a def ci ki nga xam ne mooy bébé Eva?
Li ma xam ci moom daal, xale bu baax la, xale bu gën, xale bu teral ndeyam, xale boo xamante ne dafa bëgg yaayam te Yàlla rek tax. Bébé Eva, lépp lu mu liggéey yaayam la ko jox. Barke Seydina Mohamed, di jàppale yaayam, di jàppale ay raqam, di jàppale ñëpp. Billaahi, muy xale bu baax nag, fonk liggéeyam, gëm liggéeyam. Waaw, mu bëgg Maam Ndiaye nag te Yàlla rek tax, di ànd ak Maam Ndiaye. Waaw, loolu moom dafa yàgg, waaw.
Macha Allah. Maam moomu nekk sa doom, jamono jiñ toll mu tukki sax dem uti bagage, nekk ci wàllu liggéeyam. Maam nekk koo xam ne tamit ràññee nañ ko bu baax ci réew mi, muy def liggéey bu am solo. Wax dëgg fa neex Yàlla, yenn saa yi boo toogee sa kër gis ay coow, donte coow mënul ñàkk ci réew mi, sa doom ñu koy tudd ci yenn affaire, wala ñu ne maam dafa bëri histoire, en tant que yaay nan la lay def?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk ci liggéey bi. Waaw, waaye maam moom ku ko xam-xam ne bëriwul histoire. Xanaa dañ koo tooñ rek mu daal di fayu, waaye moom histoire sax du métier, wax dëgg Yàlla. Waaw, histoire nag mënut a ñàkk, wax ju sew itam mënut a ñàkk, waaye ñoo ngi ñaan Yàlla ci kàttanam, ci dooleem, dootu fi amati, incha Allahu rabbi. Ñun moom taaj nañ ko, wax ko liñ koy wax. Bu dee histoire moom dootul histoire am, njaayam rek lañ ko sant, na jaay jaayam, tëj làmmiñam, ku ko tooñ mu bàyyi koog Yàlla. Waaw, ndax Sénégal moom kenn mënu fee mucc. Sooy liggéey foog nga am ñoo xamante dañ lay critiquer, am ñoo xam ne dañuy jàpp, am ñoo xamante ne duñ jàpp, waaw.
Diggante ak Mami Kobara, comme ñaa ñëpp say doom lañ, te Mami ñëw na sa kër sax tout récemment bi maam organisé xewam, ndax jotoon nga ko woo expliqué ko na ko ñu bàyyi, ndax àdduna amul solo comme say doom lañ?
Waaw, Mami Cabral ba mu ñëwee nag ñëwul sax sama kër nag, ñëwul sama kër. Kër gi Maamu Ndaw yaroo foofu la nekkoon. Waaw, ndax man sama kër ci kaw tund bi la, kër gi Maamu Ndaw yor moom foofu la ñëw. Waaw, àdduna amul solo, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, ñuy liggéey te Yàlla rek tax. Ay wax yu ñaaw, wax yu bon yooyu amul solo. Àdduna gis nga nit boo nekkee ci àdduna du liggéey, da ngay xam sa bopp, xam fooy teg sa tànk, xam looy wax, xam looy def, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, Yàlla boole la. Xam naa seytaane rek moo ñëw, waaye wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp loolu du seen coobare. Ma am ci kersa nag bu baax a baax, ma koy sant moom Mami Cabral moom, di ko wax ne ko Maamu Ndaw raqam la, na jàpp Maamu Ndaw te Yàlla rek tax. Xuloo ñëw na, waaye ñoom ñaar nan ànd te Yàlla rek tax. Man loolu rek laay wax. Waaw, li ñu jote moom lijjantiwu ma ko, laaju ma ko, waaye damaa bëgg ñu doon benn di liggéey. Ñoom ñoo bokk liggéey bi, kenn mënu fee jóge jële sa moroom, waaw.
Yaa jur sa doom, xam nga ko bu baax. Yenn saa yi nit ñi ñu ne maam bëggul ku nekk ci kanam moom, su amee ku koy ñëw rek jege si rek da koy xeex ak moom, yàq ko. Ndax loolu mën nañ ko seede ne sa doom dafa même jikko boobu la yoroo la yoru ko?
Non, loolu du jur gi ma ko jur moo tax ma koy wax, ndax tey ba mu traité àdduna bi yëpp dugg na seedee ko loolu. Maam alalam du ko boole kenn, te maam boo ko xoolee sax xam ne du ko soxor, ndax ku soxor du jël alalam di jàppale ay nit ne leen dem leen liggéey te Yàlla rek tax. Soxor nekkul ci moom. Ñun ñoo ko yar, ñoo xam kiy Maamu Ndaw. Maamu Ndaw balaa du tooñ kenn, tooñ moom du ko def. Xanaa nga tooñ ko mu génn wax, waaye moom du tooñ kenn. Soo ko laalee rek ci lay génn, waaye soo ko laalulee du mus a génn. Du li ma ko jur moo tax may wax. Ku nekk ku dee ak sa bàmmeel, faralu ma ko, faralu ma kee, waaye coow daal baaxul. Loolu rek laa am lu may wax, coow baaxul, waaw.
Ñi naan maam daa mun a wonewu, day wonewu lu mu am ak yooyu noonu, jaru ko mu koy def seen yenn saa muy def yoo xam sax kenn sant ko.
Waaw, fii Sénégal la, kun sañ loo am da nga koy wane. Waaw, bu dee dafa wane wu tam moom alalam, parce que nday jàppale wu ko, baay jàppale wu ko, mbokk jàppale wu ko, moom moo jàppale boppam ba egsi fii mu egsi. Kon su ko neexee wane alalam, waaw.
Yan kàddu ngay dénk ñoom ñëpp say doom lañ, ñu ngi ci milieu bi di def liggéey bu am solo, kenn ku nekk di bay sa waar. Yan kàddu nga la ñuy dénk rek ñu mën a moytu coow, ndax coow moom mënul ñàkk, waaye ñuy moytu yenn yi?
Waaw, coow moom mënul ñàkk, waaye damaa bëgg a xam ne internet bi kenn mënu fee jële kenn, ñiy jaay tamit kenn mënu fee puus kenn. Ku ne na jaay, ku ne li sa wërsëg moom ngay jaay. Gis nga marché, soo xëyee li sa wërsëg moom ngay jaay, lu sa wërsëg doo ko jaay. Nañ xamee affaire bi noonu. Maam lii wërsëga moom lay jaay, Mami Cabral lii wërsëga moom lay jaay, keneen ak keneen lii wërsëga moom la ñuy jaay. Kenn mënul lekk sa wërsëgu moroom, waaw.
Jërëjëf yaay.
Merci beaucoup, jërëjëf, maa ngi leen di sant.
Mami, Macha Allah, tey nga déplacé wu bokk ak Bébé Eva liggéey bi, nga doon manager si ki nga xam ne moo nekk Ñanku, nga déplacé wu ñëw teewal ki nga xam ne moo nekk sa artiste di Ñanku.
Waaw, loolu lu rafet la, ndax Bébé Eva ku xam xam Ñanku. Donc tey mu nekk initiative bu rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla képp kuy artiste rek daf fi ñëw pour dooleel ko bu baax a baax, parce que moom ci ñun la bokk.
Macha Allah, Ñanku acteur la, ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu am solo bu muy def, mais relation ak Bébé Eva tamit ñëpp bàyyi nañ ko xel. Mais yenn saa dañuy dégg ay critiques, ay nit di ko jël di ko teg ci kaw Ñanku, ne Ñanku day fàtte démb ay nit démbam. Yow mi ko jege, loo si xam?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a wax bu baax, parce que Ñanku nekk na artiste boo xam ne yàgg na uuf ay moom njaboot sax la leen tuddee. Te ku ci nekk jeune talent moom, boo ñëwee ci moom, même bu dul moyen sax, waxuma financier, mais dina fexe ba sa image dem foo xam ne mu dul moom, keneen ku la gis aussi dina am ci yow soxla, ba di nga mën a def sa bopp aussi, defal ci ñi nga xam ne ci yow lañ yaakaar. Parce que xale bu nekk booy dem ci label da ngay am loo fa mën a prouver pour am dara, te Ñanku da lay jàppale non seulement ci dooleem mais aussi ak ci sa talent. Donc foofu famille la, te Bébé Eva ak Ñanku foofu papa ak doom la, tu vois, papa ak doom la. Donc Bébé Eva ci ñun la bokk, ak lépp lu mënti xew, liggéey du ñàkk coow, mais dafay rafet. Te Ñanku mooy Bébé Eva, Bébé Eva, parce que ba mu méttee ñoom ñoo fi nekkoon, ñun ñëpp après dañoo ñëw, mais bu nekkee Bébé Eva ak ñoom ñëpp, ñoom ñoo nekkoon ak Ñanku. Donc lu rafet rek lañ ciy wax, te loolu jàmm rek lañ sekk ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla.
Mais lan mooy waral critique yi kon ñu naan Ñanku day fàtte démb ay nitam démbam, toppatoowu leen, jàppale wu leen? Lu tax gars yi di ko wax loolu?
Waaw, parfois da ngay ñëw en tant que fans, xam nga da nga koy proposer ne ko dama bëgg a jouer. Léegi boo jouer, moom li mu mën mooy jàppale la sa carrière. Mais ñi nga xam ne, surtout man ñi nga xam ne maa géré domaine administratif, ñu bëri duñu leen signer contrat, tu vois. Donc ñoom dañ lay saraxu saraxu ne la Ñanku jël ma, jël ma. Boo ñibbee sa kër ñun ni naan la ay lan la la fay ak sa parents yi naan la da nga cee war a am dara ak yooyu, fekk yow li nga waxante ak moom nekkul loolu. Léegi critique bi nag day reposé wu ci Ñanku, te man mi nga xam ne man maa géré wàllu boobu, man xam naa si dara, parce que ñun du ñu amel xaalis kenn. Képp ku ñu kii rek dañuy war li ñu warloo ak yow dañ koy def, muy événement yeeg muy sketch yëpp dañ koy def, wax dëgg Yàlla.
Gis nañ ne koor gi yéen a ngi cartonné, macha Allah. Lan moo nekk seen secret?
Waaw, secret bi mooy liggéey rek. Ñanku moom ñëpp xam nañ ni le rendez-vous est sur YouTube ak réseau yëpp. Wax dëgg Yàlla, chaîne boo tàppee ci weeru koor gi Ñanku ngay gis, parce que ñun dañuy liggéey, tu vois. À chaque fois dañuy jox fans yi li nga xam ne moom la ñuy xaar. Ñanku ko xam-xam ne instant il est le numéro 1, tu vois. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi propulsé ci beneen échelle, parce que moom culture moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla. Te ñu ngi ciy bay suñu waar bu baax a baax, di waaj ay événement aussi, di wax rendez-vous Sénégal yi nañ ñu xaar bu baax a baax ci yeneen kii.
Mu mel ni Ñanku mu ngi ci dëkk bi, mu ngi Dakaaru, ñëwul ci ndogu li. Est-ce que tamit lu gars yi di wax amul, moom Bébé Eva dañoo am coow?
Non, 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 amuñu benn coow, déedéet. Amuñu benn coow, non, non.
Jënduñ glace ci diggante bi, jubóo?
Waaw, jënd nañ glace ci diggante Non, non, coowuñu woon sax, coowuñu woon, dafa amoon tuuti différence rek.
bi. Kon jubóo ne, coowoon nañ may jubóo nañ.
Te loolu mooy li ma la wax rek, papa bi la jur sax parfois nga réeroo ak moom, loolu kese la. Mais Bébé Eva boo ubbee xolam Ñanku nga ciy fekk, Ñanku boo ubbee xolam Bébé Eva nga ciy fekk. Donc tey mu ñëw ak mu bañ a ñëw, xam naa ne xelam yëpp mi ngi fii nii, te mën naa am sax léegi mu ñëw, parce que loolu ñoom ñaar la quoi, tu vois. Mais li ci war mooy ñun ak waa label Ñanku Production yëpp, ñun ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp seen xel mi ngi fi, parce que ñun Bébé Eva lañu am, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Merci beaucoup.
Ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy ndogu Bébé Eva, ñu fekk fi kenn koo xamante ne yaakaar naa ne bu ngeen ko gisee xam ne kenn du ko présenté, ndax miin ngeen ko bu baax a baax, muy fecckat bu mag bi ci réew mi di Fassar. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi. Fassar, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax baal leen ñu ak baal nañ leen ci weeru koor gii nii. Ah, di leen nuyu daal, di nuyu koo xamante ne rek waaw su Fassar nga rek, maa ngi lay jox loxo bu baax.
Macha Allah, sa relation ak Bébé Eva?
Ah ok, 2 minutes.
Waaw, loolu du tay, relation boobu du tay. Suñu xarit la, nit ku baax la, nit ku bëgg nit la. Ah, nit xale sax da koy tànnel. Kon tey moom bu xewlee faaw ñu teew. Loolu duñ ko sax naataamle, faaw ñu teew, force la loolu.
Fassar, ku ne xam na ne koor weer la boo xamante ne lu ci waaye def benn da ngay am fukk, rawatina joxe li nga xamante ne moom mooy ñam. Bébé Eva nekk xale jël initiative bu woote ay ndogu, ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat buñ ci am rek mooy lépp loo gis rek def lu baax moo ci gën. Wax dëgg Yàlla, lépp loo gis rek def lu baax moo ci gën. Te en plus li muy def nii ne man dama koy rafetul bu baax a baax a baax, parce que dinañ jàngat keneen ak keneen tamit mu def initiative bi nii di jox nit ñi ñu lekk, jox nit ñi ñu naan. Loolu ma naan loolu lu baax la. Loolu di nga ci am Yàlla, mais tamit di nga ci am lu bare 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 bare, ndax li mu def ni ñun ñëpp dañ ko rafetlu te dañ cee kontaan. Loolu moo tax tey jii nii ñun ñu ñëw teewal ko bésam bii nii, ndax li mu def nii nii como mënu ko, como mënu ko, wax dëgg Yàlla. Te ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax a baax ci lii nii nii diwél mu def lu gën a raw lii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Fassar, ku ne xam na ne bébé Eva, buñ la gisee fii duñ la laaj si relation ak moom, lu yàgg la comme ni nga ko waxee. En tant que sa rakk tey mu nekk ci milieu showbiz, nekk ci milieu boo xam ne gis nga coow ni mu bëree ci kawam, tey jii lan nga koy wax?
Sant Yàlla. Xam nga Olof Njaay nee na siiw du jàmbi boroom, ndax ñun ñoo baaxoo ci liggéey bii ñu nekk muy showbiz. Kon loolu force la te dañuy sant Yàlla, ndax nee nañu oto bu ci kanam la ñu korne, mais oto bu ci ginnaaw kenn du ko korne. Kon loolu yëpp sant Yàlla la rek, mu gën a ñu di gën a defaraat suñu toogaay, gën a xam fu ñuy jëm rek, ba nga xam rek boo ko xamee fu mu jëm rek moom leneen lu ci des rek ça va quoi. Man loolu laa jàpp.
Mën nga ñu wax tamit fidèle bi nga xam ne fidèle nga ko ci Momo Dia?
Waaw, kooku sama papa la. Loolu loolu du ñu ne guleet.
Voilà, yéen ñëpp dem leen toog
Kooku sama papa la, wax dëgg Yàlla.
Bébé Eva lii la Defal leen ko loolu.
Koo fa rek man naan fay doom. Koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam.
Nag nga gisee mun naa ne kaawante bi nga xam ne déjà mu ngi ci réseaux sociaux yi, en tant que jigéen jàpp ne warul ay jigéen.
Bébé Eva, kaay jiital loolu, kaay.
En tant que jigéen rek.
Waaw, mu metti ma nag, mu metti ma nag en tant que jigéen rek, mu metti ma rek, mais dama naan rek àdduna bi ku nekk rek day juum.
Merci beaucoup Abba No Stress.
Ndax man boo juumee rek man ndax démb bu doon tey man xam naa ne kenn du ci génn.
Mon frère, mon ami,
Démb bu doon tey rek xam naa ne kenn du ci génn. Juum la rek ak seytaane ma waxu dëgg rek.
Yéen ñëpp dem leen
Yaa kaw ay xarit jot ngaa dégg ni Mohamed Tey jii ñu ne Mohamed Diop takk na keneen.
Kaw tali bi la bëgg ñëpp nag. Yéen ñëpp àndal leen ak Eva, Eva ngeen di àndal, yéen ñëpp kaw tali.
Mohamed.
Mohamed Alla Diop ni mu jotee bàyyi fi Eva dem takk beneen soxna, déjà loolu ba nga ko yëgee nga nekk xaritu Eva, yi ñaar da ngeen doon pétoo, xam naa ci dara.
Non, man loolu xaw ma ko, loolu yi si yéen laa ko yëgee de, loolu xaw ma si dara. Mohamed Diop ak kii bébé Eva, loolu yëgu ma ko de, loolu yéen a ma ko wax de.
Quelques personnes nag def ci baax.
Mais balaa ñuy jeexal Fassar, bëgg naa itam nga wax ñu tuuti rek tey en tant que xale, comme ni nga ko waxee, bébé Eva boo ko gisee tey ci réseaux sociaux yi mu am lu ko metti ba daal di live jàkkaarloo Sénégal di jooy, daal di wax ay wax yoo xamante ne ay révélation yu mu def ci digganteem ak ay jëf yu ñaaw yu ñu ko def ci digganteem ak yaayam, digganteem ak ërtal yi ñu ko ërtal, topp ko ci soirée yi, bëgg koo dóor, bëgg koo tere mu am liberté ba mu toog jooy, naka nga ko jàngatee ci jigéen, te jigéen nag moo ko def?
Waaw, loolu laa lay wax rek, maa la seytaane moo bari doole rek, seytaane rek a bari doole moo tax mu génn rek def loolu noonu. Mais démb bu doon tey du def loolu, ñun xam nañ bébé Eva bu baax. Démb bu doon tey du def loolu, mais seytaane rek moo bari doole rek. Xam nga tamit lu fees si xol rek faaw mu génn.
Ati lan nga koy digal tey loo xam ne bu ci tegoo mën naa jaar?
Waaw, li ma koy digal rek mooy mu gëm a tëxlu rek, ndax mi ngi ci yoonam. Wax dëgg Yàlla, mu gëm a tëxlu rek ndax mi ngi ci yoonam, na liggéey rek, Yàlla baax na. Boo am na ñaanu waajur rek jeex na.
Jërëjëf.
Waaw, sant Yàlla, merci beaucoup.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñëpp daal di d'accord ne soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.